Kii mooy Namrud, kenn ci ñeent buur yi nga xamante ne Borom bi tabaraka wa taala mayoon na leen puissance ñu mën a gouverner suuf si yépp ba mu daj. Borom bi tabaraka wa taala mayoon na ko nguur gu yaatu, waaye it may ko nguur gu yàgg lool, luy tolloog 400 at, maanaam 400 ans. Waaye nag ci biir nguuram daje woon na kenn ci juróomi yonent yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a màgg ci yonent yi Borom bi tabaraka wa taala yónni, mu di Ibrahim alayhi salaam. Kan mooy Namrud ci boppam, ak ban xew-xew moo doxoon ci digganteem ak Ibrahim alayhi salaam, ak naka la Borom bi tabaraka wa taala muccalee Ibrahim alayhi salaam ci mbugal boobee nga xamante ne kii di Namrud tegoon na ko? Waaye it kii di Namrud ci boppam, fan la Borom bi tabaraka wa taala mujjee ak moom? Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mi ñu seetaan, maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. Su fekkee ne gan nga fi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci seen bi. Ginnaaw loolu nga aimel ñu vidéo bi, daal di ñu ko partagel, waaye it nga dugg ci commentaire yi, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen fàttali juste séminaire bi nga xamante ne ñu ngi ko doon waajal ci biir vacances yi. Incha Allah semaine bi ñu jëm, bu soobee Yàlla, dinañ ko commencé. Pour ñi nga xamante ne dañoo intéressé wu ngir bëgg a yokk lenn ci seen diine, mën nañoo ñëw intégré wu ci biir séminaire bi. Séminaire bi nag amul fay dara, dafa am yenn critères yooyu remplir rek, incha Allahu rabbi. Bu ko defee ñu daal di la dugal, daal di la taxaw, jàngal la lenn ci sa diine balaa vacances yi di jeex, incha Allah. Kan mooy Namrud ak fan la dëkkoon?
هذا عفوت عنه فقد أحييته، وهذا قطعت عنقه فقد أمته.
إذا أنا أحيي وأميت يا إبراهيم.
Ci Alquranul Karim wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxul fenn kat foo xamante ne mu ngi cité ne kii di Namrud foofu la dëkkoon. Loolu nag jàppal bu baax, lii di Alquranul Karim buy nettali histoire yi nga xamante ne dañoo jàll ci ay jamono yàgg, duy wax ci place yi nga xamante ne foofu la amee woon, wala sax muy wax li nga xamante ne moom mooy date bi mu amoon exact. Buñ delloo ci tafsir ñi nga xamante ne ñoom ñooy tafsir Alquranul Karim ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci histoire yi jàll, saxal nañ kat ne kii di Namrud mu ngi dëkkoon ca Babel. Babel nag nekkoon benn ville ci jamono yu yàgg, nekkoon ci biir Irak, nga xamante ne ñenn ñu bari seeni histoire buñ koy nettali, da ngay gis ne kat ci biir Babel boobee lañ dëkkoon. Maanaam ci tënk, Babel dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu yàgg la ci wàllum développement. Ñu bëree bari ci buur yi ak ñenn ñi nga xamante ne seen histoire nettali nañ ko, jaar nañ foofu noonu. Kii di Namrud nag foofu la dëkkoon. Borom bi tabaraka wa taala mayoon ko nguur gu yaatu, mu gouverner suuf si ba mu jeex lépp, maanaam lu ko dalee penku ba sow, amul fenn foo xamante ne wooteem bi yeggu fa woon. Ci loolu nag mu dem ba moom kii di Namrud daal di tàmbale nag di beew, comme ni muy dalee ñu baree bari ci doomu aadama yi. Mu daal di nag perdre li nga xamante ne moom mooy contrôle am ci boppam, mu tàmbale di woo nit ñi naan dañ ko war a jaamu. Mbir mi nag kii di Namrud bi mu ko fesalee, hésité wu ci benn yoon, dafa saxal ci kaw doomu aadama yi ne kat moom ci boppam dañ ko war a jaamu, ndax ab borom la te moom dong mooy ki nga xamante ne moom lañ war a jaamu ci jamono jooju. Ñi nga xamante ne nag ñoo bokkoon ak moom jamono, sañuñ koo bañal benn yoon li nga xamante ne moom la woote, ndax puissance bi nga xamante ne Borom bi tabaraka wa taala joxoon na ko ci wàllum armée, waaye wàllum lépp loo xamante ne mën na ko loree doomu aadama yi. Nit ñi daal di tàmbale nag di ko jaamu, di ko sujuudal. Lii nag bi ko doomu aadama yi di def, defuñ ko ngir nekk moom dafa mérité ñu jaamu ko, waaye dañ ko doon def ngir ragal mbugal bi nga xamante ne moom la doon teg ñi nga xamante ne ñoom ñooy bañ. Waaye nag ci biir jamonoom ci la Borom bi tabaraka wa taala daal di fa wàccee kenn koo xamante ne mu ngi ànd ak yaqiin, ànd ak ngëm bu mat sëkk ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala, waaye it ànd ak sellal, mu di Ibrahim alayhi salaam. Lu jiitu ñu ñëw ci histoire bi doxoon ci diggante Ibrahima alayhi salaam ak Namrud, dañu ñëw ci Ibrahima alayhi salaam nan la tàmbalee wooteem bi nga xamante ne mu ngi ko doon doxal ci jamono jooju. Ibrahim bi muy dund ak ay waajuram, ay waajuram dañoo nekkoon di jaamu li nga xamante ne moom mooy ay xërëm ak lépp loo xamante ne ñoom ñoo ko doon yett ci seeni loxo, wala mu doon mbir yoo xamante ne day exister, maanaam Yàlla moo ko bind, moo xam ci nature bi la nekk wala mu doon ay garab, ñu di ko jaamu. Mbir yooyu noonee nag, Ibrahim jamono bi nga xamante ne mu ngi dund ak ay waajuram, gis loolu dafa nekkoon lu ko jaaxaloon lool, nekkoon lu ko déranger lool. Ay yoon yu bari mu doon woo nit ñi di leen laaj ay questions yoo xamante ne ñoom ci seen bopp, même ba ci ay waajuram, duñ ko mën a tontu. Mooy di ne: yéen kat naka ngeen di jaamoo loo xamante ne du dégg, du gis, mënut leen a jëriñ, waaye lor tamit mënut leen koo teg, te yéen a ko yett ak seeni loxo daal di ko tiim di ko jaamu? Est-ce que loolu xel nangu na ko? Mbir mi nag daf doon déranger lool ay waajuram, parce que mënuñu woon a tontu benn yoon question yi nga xamante ne Ibrahima alayhi salaam mu ngi leen koy laaj. Ñu dem ba ñoom ci seen bopp ñu daal di tàmbale di tekku ki nga xamante ne moo di Ibrahim, naan ko: yow kat suñu borom yi soo leen bàyyiwut, bàyyi wax ji ngay wax seeni kaw, na nga xam ne kat dinañ la toroxal te daañu la teg mbugal bu metti. Waaye li taxul Ibrahima alayhi salaam dellu benn yoon gannaaw ci li nga xamante ne ci loolu la nekk. Benn bés nag waa dëkk bi dañoo amoon benn feet boo xamante ne dañ ko fay feeti seeni jamono. Ci jamono jooju nag, bi ñëpp demee ci feet bi, Ibrahima alayhi salaam daal di gëddu ab semmiñam, daal di fekk xërëm yi nga xamante ne moom lañ yett dajale leen foofu noonu, jàpp ko ay Jàppee ko ay yàlla. Ibrahima alayhi salaam daal di tàmbale di leen gor ak di leen toj, di leen yàq benn par benn. Bi mu daanee yu ndaw yépp ba nga xamante ne dese na ko benn bi gën a rëy ci xërëm yooyu, ci la daal di jël semaine bi mu yoroon, daal di ko lonkal xërëm bi. Bi ñu jógee ci seen événement boobu nag, daal di ñëw fekk ne kat seen yàlla yi ñu fa taajoon yépp gor nañ leen. Ñu daal di tàmbale nag di laajte wante seen biir: jëf ju ñaaw ji kat, ana kan moo ko jëf? Ci lañ daal di tàmbale di wax ne ñun kat xamoon nañu ci biir dëkk bi am na benn xale bu góor bu fi nekkoon, benn jeune doon saboote suñ yàlla yi, doon ci wax lu nekk bés bu nekk. Nañ ko woo te laaj ko ba xam ndax moom moo jëf-jëf ji, ndax kat njort nañ ne Ibrahima alayhi salaam moo jëf-jëf ji. Ginnaaw bi ñu àndee Ibrahima alayhi salaam, Ibrahima daal di ñëw taxaw jàkkaarloo ak ñoom, waaye ànd ak yaqiin, ànd ak kóolute gu mat sëkk ci digganteem ak boroomam. Ñu daal di ko laaj ne ko: yow Ibrahim, ndax kat jëf ju ñaaw ji yaa ko def suñu yàlla yi? Ibrahim daal di leen tontu question bu leen gën a jommal, ne leen: yàlla ju mag ji kat nga xamante ne moom moo taxaw lonkoo semmiñ bi, laaj leen ko ba xam ndax moom moo jëf-jëf ji. Ñu daal di ko noto ne ko: yow Ibrahim, bu ñu jàppee ay dof, ndax kat naka ngay jëlee loo xamante ne du wax di ñu booleek moom ngir ñu laaj ko? Ibrahim nag daal di leen fesal ne su fekkee ne mbir mi mënuta wax, mënuta jëf, mënut leen a lor te mënut leen a jëriñ, ana naka ngeen di ko jàppee ab borom di ko jaamu? Fii nag la ko ay wayjuram ak i mbokkam yépp daal di ko jàppal kat ne: yow Ibrahim, désormais lii nga xamante ne kat moom mooy suñu yàlla yi, bés boo leen laalatee na nga xam ne daañu la toroxal wala sax daañu la rey. Ci biir xew-xew yi yëpp ci la mbir yi daal di dem ba yegg ci ki nga xamante ne moom moo di Namrud. Ñu daal di ko xibaare ne kat am na koo xamante ne mu ngi ci sa ron nguur, waaye dafa weddi lépp loo xamante ne moom la ñuy jaamu, ba ci yow ci boppam sax moom daf laa weddi carrément. Kii di Namrud daal di sakku ne nañ ko andil kii di Ibrahim ba ci paleem ngir mu laaj ko. Bi ñu woowee Ibrahima alayhi salaam, daal di ko ande ci pale kii di Namrud. Namrud daal di jàkkaarloo ak moom ne ko: yow Ibrahim, ana ban borom la ñu war a jaamu walis man? Kan mooy sa borom boobee ngay woo nit ñi ne nañ ko jaamu, bàyyi lépp loo xamante ne moom lañ doon jaamu? Ibrahima alayhi salaam daal di ko ne: sama borom kat mooy kii rey di dundal. Namrud nag bi mu déggee kàddu gi, mu bëgg a gën a dëgëral nguuram, mu daal di wax ne: yow Ibrahim, su fekkee ne sa borom bi day rey di dundal, man kat damay rey, damay dundal. Daal di woo ñenn ci ay garde corps ne leen: andil leen ma ñaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi. Biñ leen andiyee, Namrud daal di digle ñu rey kenn, bàyyi kenn. Mu daal di wax Ibrahim ne ko: sa borom day rey di dundal, man it damay rey di dundal, ndax kii rey naa ko te kii bàyyi naa ko mu dund. Fii nag la ko Ibrahima alayhi salaam di waxee kàddu goo xamante ne mooy mujj jeexal nguuram ci kaw suuf. Ibrahima alayhi salaam ne ko: su fekkee ne kat dangay rey di dundal, man de sama borom bi may jaamu mooy jëlee naaj bi ci penku di ko yóbbu ci sow. Su fekkee ne yow borom nga kat, na nga jëlee jant bi ci sow daal di ko yóbbu penku. Bi Namrud déggee kàddu bi, xam ne kat dégg na kàddu bu mosut a dégg ci benn doomu aadama, te liñ ko wax nii doon na loo xamante ne mën na jeexal nguuram ba faw. Pale bi yépp ne tekk, ñépp ne tekk di déglu. Moom Namrud ci boppam sax amul benn kàddu boo xamante ne mën na koo tontu ki nga xamante ne moom moo di Ibrahim, ndax kat dégg bi mu dégg tey mosutoon a yaakaar ne kenn dina ko mos a wax. Imaginel nguur gu dox luy tolloog 400 at, benn kàddu ci benn jamono borom bi tabaraka wa taala nar ko jëlee ci kaw suuf. Waaye li nag taxul nguuri kii di Namrud jeex. Ci la moom Namrud nag mu daal di jël décision ne kat kii di Ibrahim danaa ko toroxal, te ni ma ko koy toroxalee mooy ne dama koy lakk ba dootul exister benn yoon ci kaw suuf. Mu daal di santaane nag ne képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, amul góor amul jigéen, mag ak ndaw, ñépp nañuy dem di ko taxanal, taxan boo xamante ne dina tolloog weer lemm. Lépp lu ñu am ci matt nañ ko dajale benn place. Bi waa dëkk bi tàmbalee di taxanal Namrud, Namrud daal di santaane nañ gas pax bu rëy. Biñ ko gasee, ñu daal di tàmbale sànni fa lépp loo xamante ne moom la ñuy taxan ci ay matt, daal di ko taal. Taal bi des fa di tàkk, nit ñi di taxan ba weer bi mot sëkk. Taal bi di tàkk tàkk bu am doole. Boroom xam-xam yi dem nañ bay saxal ne taal bi kat tàkk bi muy tàkk ak tàngoor bi nga xamante ne tàng na ko, bépp njanaaw boo xamante ne naaw nga ba tiim ko, da ngay mujj daanu ci biir taal bi ndax tàngoor bu metti bi nga xamante ne moom la taal bi di génnee. Namrud nag daal di digle ne nañ ko andil kii di Ibrahim, sànni ko ci biir safara bi. Ci jamono jooju ñi nga xamante ne ñoo ay soldaalam mënuñoo jege sax li nga xamante ne moom mooy safara bi ndax tàngoor. Ñu daal di ko liggéeyal benn mbir boo xamante ne buñ ko ci tegee, buñ ko sànnee ci biir safara ba directement la jëm.
Réalisateur, j'espère que loolu mën nañ ko tuddee ab lasper de. Lasper mooy loolu ñu doon xàcc di ko jam picc yeeg yooyu noonu. Mu ngi existé ba léegi nag, am na ñoo xamante ne doomu aadama yi lañ koy jëndal carrément. Wallahul mustaan.
Bi mbir mi matee nag, ñu daal di ci teg Ibrahima alayhi salaam. Namrud daal di digle ne nañ ko sànni ci biir safara bi. Ginnaaw biñ ko yëkkatee, daal di ko sànni mu jëm ca biir safara ba. Fii nag la borom bi tabaraka wa taala.
Daal di réagir. Ñenn ci riwaayaat yi saxal nañ ne Jibril dafa ñëw lu jiitu kii di Ibrahim di yéeg ci safara bi, daal di ko laaj ne ko: "Ana lan nga soxla tey?" Ibrahim daal di ko tontu ne ko: "Su fekkee ne luy jóge ci yow la, soxlawuma lenn, waaye nag su fekkee ne sama borom tabaraka wa taala moo la yónni, ne ko ngëm bi nga xamante ne gëm naa ko te bëgg naa ko te sellal naa ko sama diggante ak moom, loolu dong doy na ma." Fii nag la borom bi tabaraka wa taala daal di wax ne: "Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala su waxutoon salaaman, maanaam kaddu salaaman boobu bu ko dugalutoon ci biir kaddu gi, kon seddaay bi nga xamante ne moom la safara bi war a doon dafay ëpp ba mujj gaañ ki nga xamante ne moom moo di Ibrahim. Moo tax borom bi tabaraka wa taala utilisé wul bardan kese, kon su boobaa seddaay bi mën na lor Ibrahim, mais da koo ne doonal ab sedd ak ab jàmm ci kii di Ibrahim alayhi salaam. Bi Ibrahim alayhi salaam duggee ci biir safara bi, ñépp a ngi taxaw di seede Ibrahim a ngi ci biir safara bi, safara baa ngi des di tàkk comme nam mel, waaye nag mënut a làkk benn yoon ki nga xamante ne moom moo di Ibrahim. Ci la Ibrahim daal di jóge ko ci biir safara bi, dox si waat ba ci kii di Namrud, daal di ko xamal kat ni ko: "Fekk borom bi tabaraka wa taala namul pour nga rey ma, mënoo ma génnee benn yoon ci kaw suuf." Lii nag lenn la ci li doxoon ci diggante Ibrahima alayhi salaam ak Namrud. Léegi nag dañuy jëm ci naka la borom bi tabaraka wa taala toroxal yi kii nga xamante ne mooy Namrud. Namrud nekk na ci biir paleem di nelaw, borom bi tabaraka wa taala daal di yebal ab yoo, mu daal di duggee ci noppam, daal di dem ci ay yuuram. Am ñu ne déedéet, waaye ci bakkanam la ko duggee, daal di dem ci ay yuuram, daal di fa des nag. Heure bu nekk mu tàmbale di déranger bopp ki nga xamante ne moom moo di Namrud. Te yoo bi mu ngi ci biir boppu Namrud, heure bu nekk mu nekk di ko déranger, heure bu nekk mu nekk di ko sonal. Namrud nag mbir mi doon lu métti lool ci moom. Heure bu nekk Namrud di daan dóor boppam ay dóor yu méttee métti ngir kat li nga xamante ne moom koy dégg ci boppam te mu ko déranger. Waaye nag loolee taxut yoo bi nga xamante ne moom moo nekk ci boppam daal di génn. Bi mbir mi demee nag ba gën koo sonal lool, ci la daal di woo ay jaamam ne leen: "Yéen kat dee leen ñëw di dóor sama bopp, heure boo xamante ne sentir naa mbir mi di yëngu ci sama bopp bi rek, na ngeen dóor ci sama bopp bi ay dóor yu méttee métti ngir mu mën a arrêté." Mais xoolal borom bi tabaraka wa taala ni mu kéemaane. Pourtant Namrud ak ni beewee woon ak ni mu nekkee woon ci kaw suuf yëpp, borom bi tabaraka wa taala mënoon na ko booleeg leneen mu jëlee ko ci kaw suuf, waaye ab simple yoo la jël daal di ko dugal ci boppam, mu di ko déranger heure bu nekk, ba ay jaamam ñi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon a torox, ñi wuñ ko woon a jege benn yoon, mujj ñëw di tiim bopp ki nga xamante ne moom moo di Namrud, di ko dóor ay dóor yu métti. Lii nag mooy li wolof di wax naan jógee ko ci avion daanu ci saret. Ñenn ci borom xam yi wax ci histoire saxal nañ ne kat mbir mi nga xamante ne duggoon na ci bopp kii di Namrud, def na fa luy tolloog 400 ans, maanaam durant bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mayoon na ko ko ci nguur mu di ko bànneexu, toro xalaat na ko ko tamit ci kaw suuf luy tolloog loolu lu jiitu muy génn àdduna. Ginnaaw nag bés bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala soxla na nag jël ki nga xamante ne moom moo di Namrud, génnee ko ci kaw suuf carrément, bés boobee mbir mi def koo gën a déranger lu ëpp ni mu ko doon déranger. Namrud nag daal di woo ay jaamam ne leen: "Fi mu toll nii wut leen ay yet yu rëy ngeen tiim sama bopp bi, fekk dooru leen ko ba mu toje rek, bu leen bàyyi benn yoon mbir mi." Kenn ku nekk di dóor ay dóor yu méttee métti ngir li nga xamante ne moom la Namrud di sentir ci boppam mën a deñ, waaye taxut loolu génn benn yoon ci biir boppam. Bi dóor yi demee ba métti lool ci moom, ci la boppam daal di toj, mu daal di génn àdduna. Borom bi tabaraka wa taala kenn du jàmmarloo ak moom. Histoire Namrud bi dañ koo résumé rek, maanaam ci gàttal, waaye am na lu baree bari loo xamante ne kii di Namrud defoon na ko ci kaw suuf, te lépp borom bi tabaraka wa taala doon ko seetaan, réagirul benn yoon. Kon nag ana lan lañ mën a bàyyi xel ci vidéo bi? Bi si jiitu mooy li nga xamante ne Ibrahima alayhi salaam àndoon na ko ci digganteem ak boromam, mu di yaqin, maanaam kóolute gu mat sekk sa diggante ak sa borom. Comme ni ko ñenn ñi di waxee ne jamono jii kat nit ñi gëm nañ Yàlla waaye wóoluwuñ ko. Aha, lu wér la, doomu aadama yi gëm nañ Yàlla jamono ji, waaye wóolu bi nag mën naa des lu bari bari. Muy nag benn ci jikko yi gën ci diggante jaam bi ak boromam, mu di wóolu borom bi tabaraka wa taala, jël say mbir yépp teg ko ci loxoom. Su boobaa doo mën a am defet benn yoon. Ñaareel bi mooy borom bi tabaraka wa taala kat nekkul kuy yàkkamte jaamam benn yoon, mu gaaw wala mu yéex ci ay loxoom ngay mujje. Moo tax Namrud, borom bi tabaraka wa taala may na ko diiran bu yàgg, waaye mbir moomee nekkul Namrud donc ak képp koo xamante ne yaa ngi ci kaw suuf kat di doxal yenn mbir yi sa diggante ak sa borom te pare woo cee dellu gannaaw benn yoon. Sóoraale ni kat borom bi tabaraka wa taala dina la mos a jël si ci kaw suuf, te bés bu la jël see kat ba war a jàmmaarloo ak yow, na nga xam ne du yomb benn yoon. Te ñu sóoraale kat ne lii di mbugalum àllaaxira, yal nañu ci borom bi tabaraka wa taala musal, waaye nekkul loo xamante ne day jeex, lu dul koo xamante ne dafa deewaale ak tawxiid, yóbbaale yenn bakkaar yi. Kooku de borom bi tabaraka wa taala mën na ko raxas ba mu set, dugal ko ci yërmandem.
Waaye ñi nga xamante ne dañuy deewaale ci yenn bakkaar yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala moom moo jël ndigalam carrément ne ñooñu ci safara la ñuy sax. Kon bakkaar yooyu jar naa mooy tandiku bu baax. Te kii di Namrud kat def cee jëloon benn, mu di kat rëy rëylu ba daal di woon nit ñi ci ne nañu la jaamu. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala may njub, sàmmal ñu suñu njub boobee ba bés ba ñuy daje ji ak moom. Kon nag lii moo nekkoon vidéo bi. Su fekkee ne neex na la, maa ngi sàkku ci yow nga abonné chaîne bi, ginnaaw loolu nga aimé ko ba noppi daal di ko partager comme ni ma la ko waxee woon, ngir say mbokku jullit man see jëriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.